الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Maam cër bu rëy nag ci moom mi, boo xamante ne yàgg na lool. Ma nga tàmbalee ca ba ñuy jàng alxuraan ba fii may waxe yow, mosunoo tàggoo. Dara mus sa dox suñu diggante lu ñu rus a nettali, wala loo xam ne rus nañ suñu kilifa yëg ko, wala lu ñuy lijjanti. Ba ñuy jàng alxuraan la ñu tàmbalee ànd, ànd bu rafet. Bañ jógee ca loola itam, ñu de kenn ku nekk dem fa ngay sàkkoo ji xam-xam. Man Yàlla dogal ma nekk Njaareem di xam lu ci école bu ñuy wax Mahad Durusil Islamiya. Moom képp la mas a vacances. Man daaw ma vacances sama kër baay, daaw ma vacances feneen. Bu vacances masaan jot, su ma demee Ndakaaru, dama fay jógee ñëw ci moom mii Thiès, këram, am fa ay fan soog a delluwaat. Loola itam nag te ak bokk ko waral, ak ànd bu rafet. Mu yàgg bëgg lu baax, yàgg bëgg ak mbokk, yàgg bëgg itam xam-xam. Waaye loolu lépp nag dafa yemalewul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak dara. Loolu moom ku ko xam, xam nga loola ca moom. Ba muy ràññee ba léegi nii, sëñ Bara la teg ci kanamam, moom rek lay gis. Liggéeyal itam baayam loo xam ne sëñ Bas ci lu ñu xam te ngërëmal wayjur doy na gàllaaj ci doom, doy na itam barke. Ndax dañuy wax ne mag ñi kuñ yóbbaaleel ngërëm bàyyil la barke. Waaw, bay laa yow mi diini li nga defal sa baay doy na la gàllaaj. Am na lu ma ci xam. Taxawu nga ko, même ay ndab sax daa nga togg ndab yu bari du yóbbu këram, yoo xamante ni du xaj ci kër gi fi, dañ koy jàllale feneen, ndax kër gi képp mënu koo jëfandikoo. Wet gu ne nga taxawu ko fa, ak yeneen yoo xam ne sa digganteeg moom la, lañ ca mën a yëg. Man am na lu ma ci xam te ngërëmal waajur dafa am solo lool ci doom. Di sant bu baax nag ci teew gi ma teew ci bis bii nga xam ni bisu ngor la, bisu kóllëre la, bisu bànneex la. Ndax Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Lamine mi ko daan def, da ciy sant Yàlla, di ci njukkalaale bu baax Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbàkke mi ko waajuram tudde, di ko ci wàcceel ay kaamil alxuraan ak ay xasaayit, di ko ci fàttaliku bu baax ci ay ñaan, ngir wan ne li sëñ Baara def ci moom, moom da neex na ko, jàpp na ko. Téye woon na sëñ Basiru lool, téyewaay boo xamante ni ku ko miinoon, boo ñëwee ci bis bi di nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir am na fu mu teg sëñ Basiru, te jëmmi sëñ Baara tax ak li nga xamante ni sëñ Basiru def na ko ci moom. Loola nag moo fi wéy ba léegi nii. Cheikh Mouhamadou Lamine nag ab taawam di buntu liggéey bi, nga xam ne sëriñ Cheikh mi li muy def lépp dafa nëbbu boppam, lim ciy feeñal lépp jàppalee ko sëñ Lamine la, ak xam ni nit day am kilifa. Bi mu gisatul way juróom, Cheikh Mouhamadou Lamine mii di kilifaam, di kilifa dëkk bi, mu topp ci ginnaawam di déglu ndigalam. Lu muy def lu ne, lu mu diisoog moom la ba am ci ndigalam. Lu mu ko ci joxoon ngan dootoo ko ca seen, lu mu ko jox ndigalit dana ci dem ba jeex takk. Man mii bi ma duggee ci kër gi, mën naa ne cër bi ma am ci moom, bay boo ngeen jàppe ni ma maay boroom kër gi ba kira may génnaat. Waaw, lu ma neex sañ naa koo soppi ci kër gi, ba ndigal bu itam sañ naa ko fee joxe, ndax moo ma ko may ci boppam. Loola itam nag luñ yàgg a dund la. Sama xol sedd ci moom bu baax. Lu leen di dénk nag, yéen ñi nga xam ne yéen a féeteeg moom, ngeen dollee góorgóorlu bu baax. Nit day am kilifa, te jamono toll na foo xam ne yu bari ñi ngi yëngu, lépp luy wayefal pas-pas ak di yàq ngëm jóg na. Te loola nag moom kenn ku nekk da ko war a xam. Ni nga koy xamee nag mooy gën a bàyyi dëddu lépp luy àdduna, faf jublu sëñ Tuubaa. La nga jàppoon ci àdduna ko su néew, nga far ne ko yel bandi, jox sa lépp sëñ Tuubaa. Soo ko defee, sa ëllëg dana jag, sa àdduna dana jag, te sa pas-pas dara du ko mën a yëngal. Te nun ko suñ digganteeg sëñ Tuubaa, pas-pas moo fi nekk. Jox gën ko jox suñ bopp mu doy nu àdduna ak àllaaxira, dañ cee war ni kat yiw téye ko téye bu dëgër boo xam ne ak ñàkk du ko mën a yëngal, doole àdduna du ko mën a yëngal, xew-xewi jamono du ko mën a yëngal, naqarik jamono du ko mën a yëngal. Ndax nun warunoo xam naqarik jamono, warunoo xam leneen, sëñ Tuubaa rek lan war a xam. Loolu gis ci moom nag nanu doy. Waaw, moom ci boppam ni mu defoon Yàlla, noonu lañ ko war a def. Sëñ Tuubaa am nattu musta metti ci moom.
Xàmmeewul lu naqari ak lu neex, lu bàyyi ko ci Yàlla rek la xàmmee. Lu jóge ci Yàlla lu ne nu mën a mel, loola ànd na ci, gërëm na ko. Nu nit nan féeteeg Sëñ Tuubaa féete gu wér goo xam ne jox ko sunu bopp, jox gu wér goo xam ne lu nu ca fekkit nu nangu loola, ndax loola mooy sunu cër. Te it jàmm rek nu ciy fekk, ndax moom rek la nu am, te jafe-jafe yëpp lijjanti na ko ba bàyyi fi jàmmi kese. Képp ku ñàkk jàmm nag yaa ko xañ sa bopp. Waaw, képp koo xamante ni ci fitna nga nekk wala ay tànk-tànk la la fitnaal wala la la teg coono yooyu, yaa ko teg sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa tegu la ko. La nga jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa téyel la ko itam, jàmm rek la cay fekk. Te Sëriñ Cheikh mi xam nañ ak jeex gum jeex ci Cheikh Mamadou Lamine Bara. Loolu man doy naa ci seede, ndax yàgg na maa dund ak moom. Wax naa la ba may jàng alxuraan, ba ba ñuy jàng xam-xam, ba biñ yoree kër noo ngi ànd, te dara musta ñaaw suñu diggante. Musunoo nekk ci lu nu rus sunuy kilifa fekk nu ca, musunoo séq loo xamante ni rus nañ ko ko wax ci am penc. Loola nag mënee su ko weesu ci biir bokk. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Cheikh. Ñëw naa ànd ak sa doom di sa cër, di doomi sëriñ Xaadim Moodu Baara, mu tudde ko sëñ Lamine sa mag. Waaw, kon loolu doy na, daanaka bu ñu yemoon ci loolu rek doy na seede ci li ñu war a wax lépp ci jataay bi. Ñu ngi balu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi tax nu tal ko. Ñu ngi fii ci Daaru Salaam Kajoor ci màggalu Serigne Bassirou Khoudia Dieng moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké moom Cheikhul Khadim. Ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara moom borom Touba. Fas yéene ànd ak moom màggal gi saa su ne rek ni ko faral di àndeek moom ci màggal Daaru Salaam Kajoor, waaye di ko ànd ak moom tamit ci màggalu Mbàkke Kajoor di màggalu Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Ku ko xam ni ko mbokkam, xaritam, soppeem lépp seedalee ci diggante moom ak Cheikh Ahmadou Lamine Bara, waaye ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni moom la yàgg taxawee ci waajuram wi di Cheikh Bassirou Khoudia Dieng moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Ñu bàyyi ko kaddu gi mu développé incha allah rabbi. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmi din. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi gërëm ku tedd ki, ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, tey siyaar ñëpp, tey balu ak di jiital ci siyaar bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom bis bi, ndax bis bi waajuram Cheikh Modou Bachir lañ koy defal, doomam turandoom sëñ Bassirou Khoudia moo ko doon defal. Nga xam ne def na ko ay at yoo xam sëñ Mountakha mii moo daan ñëw fii, sëñ Moustapha Bassirou di ko yebal mu ñëw fi di teewee bis bi. Bis bi li ko waral mooy sëñ Bara bi mu fi bàyyi ko, sëñ Bassirou boobu ëppul 10 at, sëñ Bassirou jël ko yar ko, jàngal ko tarbiya ba li war a nekk ci moom yëpp mu nekk ci, mu jël ko indi ko fii ci tund Mbul, te ñi fi nekkoon ñëpp booba waa këram lañ. Mu seere ci moom ni leen bu ko kenn weesootu ji ñëw ci man, ndax ay at rek laa ko ëppale, lépp lu nekk ci man ci ak mbaax mi ngi ci moom. Wax njabootu boppam gi li tàmbali ci sëñ Moustapha Bachirou, sëñ Moussa, sëñ Cheikh Astou Fall, sëñ Mountakha, sëñ Abdou, ni leen foofee bu fa kenn demati di fa fekk sëñ Bassirou, nañ ko bàyyeek moom. Mu nekk fi ba def li mu def, liggéey fi li mu fi liggéey. Mu ni nag digganteem ak sëñ Bassirou lim ko mën a delloo njukkal ak feddali kóllëreem mooy taxawal ko bés di ko ci ñaanal, di ko ci fàttaliku, mooy bis bi mu nekk ci daan ko ànd ak ñun ba génn àddina. Bi mu génnee àddina, sëñ Lamine mi nga xam ne mooy taaw daal di ni nañu fam ñaari bis yëpp boole ko muy benn, moo tax ñu boole ko. Waaye bis bi Cheikh Modou Bachir ibnu Khadimu Rasoul bisam la. Man bi Yàlla dogalee mu tawat, mu ñëw Touba, sëñ Bassirou, ma ñëw siyaar gis ko ni ko ah sëñ bi de ni ma la gisee dafa mel ni da ngaa xaw a tawat, ndax du ñu def suñu Kazu Rajab bi weesoo ma yóbbu la Dakar. Mun ma kon dama jël, ndax li ma yëg man rek maa ko xam. Yàlla dogal ci bis ma wax ak moom ci loolu, may siyaare ji ba ma nga ànd ak sëñ Mat Loom Ngaabu di siyaare njaboot sëñ Fàllu bi ñu suba la Kazu Rajab. Bi ñëwee ba kër sëñ Cheikhu naam sëñ Fàllu, sama téléphone sonné, ñi ma kaay wuy sëñ bi. Ma ne sëñ Mat Lo maa ngi dem ndax xam naa ni sëñ bi moo tawat. Bi ma ñëwee gis ko, ma ne ko daal ko see bu ñu dem Dakar, Ma ànd ak moom yóbbu ko Dakar, maa moom ak Bass Dieng. Bi ñëpp sëñ Lamine ñoom ñëwee, da leen ne bàyyi leen ma ak Cheikh rek, ma ànd ak moom, bàyyi leen ma ànd ak Cheikh rek. Bi ñu demee, ñu am fa samedi lañ fa àgg ci timis, dimanche ci timis, ba dimanche ci timis mu ñu foog ma di waxtaan, wax ak man lu bari. Lim doon wax yëpp maa ngi ko doon njëkk day dénkaane, waaye jëlee laa lu nekk ni day dem ak yooyu. Waaye bokk na ma ca lam ma waxoon, bis bi su ma sañal mu wéy, ndax bisu kóllëre la ak bisu njukkal. Waaw, muy bis bi mu defal sëñ Basiru. Kon lu ko ñor la, lu sori ci moom la. Kon nag bis bi bisu Cheikh Mamadou Bachir ibnu Xaadimu Rasuul. Lam ñu ci dénku ne def nañ ko. Bi ñu xëyee ci ndigalu sëñ Lamine, njaboot gépp ñëw nañ fii, ay doomam ak lenn ci ay sëtam, ñu ànd jàng alxuraan, ñaanal, jox ko àddee sëñ Basiru, ñaanal ko ci moom, ñaanalaat njaboot ndax nag ni si daaw sëñ Abdou Khadim mi ngi fi woon jàng ak ñun, ñu fasaale nañ ko ci. Bokk yëpp ñëw nañu itam. Bu ko defee biñ jàngee ba noppi, ñu def suñu bernde. Daanaka loolu mooy suñu sas ci màggal gi. Waaw, ñëpp ñëw, ñu ànd jàng alxuraan, ñu bégal leen, berndeel leen, def nañ ko ba noppi. Te boobaa li yaa ngi suñu kilifa yi, suñu mbokk yi, ñëpp di fi ñëw. Cheikh Amadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, yebal na sëñ Cheikh Lappé, ñëw na ba ci sëñ Lamine siyaar gi. Sëñ Falloo ngi nii itam di jarbaat, waaye moom dafay ñëw ñëw boppam, ndax lu ñu séq ak lu mu séq ak ndax sëñ bi ne yaayam la, léppam la. Waaw, njaboot gi yëpp ñëw nañu itam, taalibe yëpp ñëw nañu. Kon dañ ciy sant di gërëm, di wax ni ñun dañoo sëñta dox benn dox, benn jéego, wala ñu yor benn melokaan wudul dox yam doon dox ak melokaan wi meloo woon. Sëñ Basiru, yàlla dogal na doonte wax ci sa baay, waaye dañuy wax ni li may wax, ab jullit mooy wax xam, mooy wax lu mu mooy seere lu mu xam ci mbokkum jullitam, ndax sa baay itam bu dee sa baay, sa mbokkum jullit la. Kon ab jullit mooy seere rek ci mbokkum jullitam. Baax gu mu baax ak sell gu mu sell ak dëdd gu mu dëdd woon àddina, nga xam ne Kajoor gi ku fi ñëw lay tax sab der ñaaw muy alalu àddina wala jigéen ñi àddina. Sëñ Basiiru ya nekk nit ku sell koo xam ni ñëpp seereel nañ ko loolu mu mel. Am na bis boo xam ne dañoo nekk Abidjan ci kër sëñ Touba Treichville, c'était 89 yaakaar naa wala 94, ñaari at yooyu ci benn at la ci. Sëñ Saliou ambassadeur nekk fa, ma ne ko sëñ bi dafa am lu mu la bëggoon a laaj, bu fekkee di nga ma tontu te jëm yàlla tax. Man ma waaw, moo tax damaa bëggoon xam sama baay bi mu nekkee gone nu mu meloon. Mun ma nii mu mel rek la meloon, musa soppiku. Ku mel noonu nag bu dee sa kilifa, di sa sëriñ, di sa waajur, am na doxin woo war a dox. Siraatu mustaqim rek waroo koo wàcc. Ci la yar ak njabootam, ci la nekkoon bañ noppi koo gis, ci lañ yoon woowu lañ teg. Njuumte nag du ñàkk, xëy na doomu aadama dina juum, waaye yoon woowu mu ñu teg fas ñu ko yéenee wàcc. Ndax am na benn bi sëñ Mountakha woo ma ni ma sàkkusaan ci Daaru Tanzil, moom dalay woo, dalay jox ay xéewal rek. May sant mu ma waaw, yoonu siraatu mustaqim nga bu ko wàcc mukk, lépp ci kaw yoon di la néggandiku, loo fi soxla foo toll ma nga foofa di la néggandiku. Kon yoon wi nga xam ni mooy siraat, yoonu siraatu mustaqima allazina an'amta alayhim, ñi nga xam ne boo ci awee lépp lu baax tam na ci yonent ya, tam na ci xutbu samaan ya, ca awliyaahu ya, la ñu am lépp ci lu baax. Àddina lii fi nekk am la ngir ñu mën ko sàmmee suñu ngor, waaye taxut a jóg mag ñi. Dañuy sàmm suñu ngor rek ak di ci faj ay soxla, waaye du moo taxu ñoo jóg. Liñ tax a jóg mooy loolu. Waaw, siraatal lazina an'amta alayhim, xéewal googu mu leen xéewalan mooy alhuda, te muy ak njub la yoon yàlla Sakariya waxal: wahab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min aali Yaquba. Yàlla may ñu doom joo xam dina donn, dina ma donn, doon waa kër yonent yàlla Yaquba, mais ndono bi ndono ak nubbu wala te mooy ak njub. Kon mag ñi li ñu war a amee ci ñoom mooy ak njub la ñuy donne ci ñoom. Ni sëñ bi wax ni kanzil kitaabu wal xadisu wal adabu laa jamu fidatin wala jamu sahabi. Ñun suñ doona mooy alquran, suñ dara mooy xam-xam, suñ doona mooy ak njub, suñ doona mooy sax ci jaamu yàlla ak liggéeyal ko. Sëñ bi ci loolu la yaree woon, ci la nekk woon. Sëñ Basiir moo ko indi woon fii ci tunu mbul wi ba def fii li mu fi def.
Bi mu fi ñëw naam am na ñu ko fi jiitu, sëñ ma Paate Sylla, am na ñeneen ñu fi jaar, benn chef de canton jaar na fi. Teen bi sëñ ma Paate Sylla moo ko fi samp. Waaye bi mu ko gasee ba pare ba noppi daf ni borom dëkk bi dina ñëw. Bi mu fi ñëw fekk fi dara ak daqaar na fi ak i jinne. Sëñ Basiru ay jinne la fi fekk ñu fi dëkkoon. Bi mu ñëwee mu waxtaan mu jëlee fi junne yi. Ni mu ko fi jëlee ñëpp xam nañ ko. Ñëpp di gis riir mi ak coow li, ñëpp di ko seede bëccëgu ndara kàmm. Ba tey mu dëkk bi mel ni mu mel, nga xam ne ëpp na 100 buntu kër. Ay daaray alxuraan nekk fi, ñuy liggéey di jaamu suñu borom. Loola mooy yoon wi nga xam ne ci la sëñ bi awoon, ci la awale njaboot gi. Sëñ Bass ci yoon wala ñu aw fa suñu ko yéenee wàcc, ndax lépp lu ñu wut Yàlla jox na ko sëñ bi. Lépp lu ñuy soxla rek Yàlla jox na ko sëñ bi. Sëñ bi bu nee xasaa inu rabbi futtihat lii wa zahzahat li xayril asa dunya wa uxra barsaqu, daf ne magasin suñu borom bi yëpp suñu borom ubbil na moom. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Àddina nag ak li ci biiram benn magasin la ci magasin suñu borom yi. Àddina taxut a jóg nit Yàlla yi, waaye liñ ci soxla di ko jum liggéeyee Yàlla jox na ko sëñ bi. Kon suñ nekkee ci li ñu war a nekk sax ci, kenn ku ne di nga noppalu, di nga am li nga ko bëgg ni nga ko bëggee, mu ànd ak jàmm. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal, dimbalañ ci. Ñu sant Yàlla itam ci Sénégal, di ñaan ñëpp ak dal, di ñaan ñëpp ak dal. Am réew mënut a ñàkk ku ko jiite. Am réew ku ko jiite suñ borom moo koy tànn. Président Diomaye Diakhar Faye mi fi nekk suñ borom moo ko tànn, jaarale ko ci nag premier ministre Ousmane Sonko. Nit nag doo ko tànnee ba noppi dénk ko, doo ko ni li ma la dox nii nga ma ko yorale. Nit doo ko dénk ba noppi jiital ko di ko fakasal. Kon bu Yàlla dogalee ñu nekk fi, nañu ànd ak ñoom ci xam-xam, jàpp leen ci xam-xam, jàpp leen ci dimbali leen, jàpp leen ci jàmmal leen, ba yéene ji nga xam ne yéene nañ ko ñu mën koo def. Ñu ñaanal leen Yàlla ñoom itam, Yàlla mosul leen ci saytaane, ndax yaakaar ji dafa rëy te yaatu, ba yaakaar ji Sénégal yi xale yi yaakaar ko ci ñoom ñu mën koo def ci kattanu Yàlla. Waaw, te ñu leen di ñaanal Yàlla, ndax xamuñu, miinuma leen, xawma leen, waaye ñoo yore réew mi. Sañ nañ leen ñaanal nag, ñaanal leen suñu borom def leen ndam, suñu borom dimbali leen, def jàmm ci réew mi. Ñaan leen ñoom itam niñ ñaanee suñu borom Yàlla miñ bi dañ koy ñaan, ñaan leen ñoom itam ñuy jéggale, di jëlale. Day dëgëral, day tax sañ lépp yomb, day tax mu gën a baax. Waaw, ñi leen ñaanal ndam, di leen ñaanal ñoom it ñuy jéggale te yërëme tey jëlale. Yoon wi moom diggante Ngaay ak Cilmaxa la, ak bretelle bi dugg fii ci Darou Salaam Kajoor. Maanaam état continuité la, état continuité la. Tur bi mooy soppi ko, waaye chef d'état du soppi ko. Te ginnaaw maanaam chef de l'état moo ko doon def, beneen chef d'état ñëw fi, tur bi soppi ko. Dama jàpp ni suñu toogee danañ jublu ci lépp. Waaw, am nañ ci yaakaar ni danañ ko def, danañ ko àggale. Waaw, ak bretelle bi dugg fii yëpp. Waaw, loolu rek lañ ci mën a wax, ndax ñoo xam dañuy soog a ñëw di auditer. Ginnaaw sax war naa yomb, ndax am na ñoo xam ni gañe woon nañ marché ba comme tàmbali liggéey bi. Waaw, loolu xëy na du la yomb. Kon ku gañe marché ba tàmbali liggéey bi, xëy na loolu tege woon na ci aw yoon. Kon li ñuy ñaan rek mooy ñu appuyer leen, jàppale leen entrepreneur bi nga xam ne moo ko doon defar goudron bi, mu mën koo àggale.
Ndax ñoom système bi ñu fi doon def, bi fi ñeneen doon def ba liggéey bi yeex, ndax ñoom buñ ko defee ndax liggéey bi dina gaaw a sotti?
Damaa xamul système bi ban système la nag.
Jamono yooyu ñi fi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge, ñoom dañoo nekkoon ci audit rek, audit ba liggéey bi tardé, ñu dem ba daanaka seen fin la ñuy tàmbalee liggéey ci li ñu wax, te ñoom ñu ngi tàmbalee jàpp gaa ñuy tëj. Ndax buñ bëggee continuer audit, audit ak tëj, ndax liggéey bi dina gaaw a sotti?
Xam nga li may wax mooy dëgg la, nit moom lu toll ni réew boo ko joxee da ngaa war a xam li nga ko jox lu mu doon. Léegi nii dafa am ku ñëw fii, ma jàpp ab jox ci àll ko joxal ma ko sëñ diw, mu ne sëñ bi ah bindoo ñaata la de, ma daal di koy ubbi xool ko ni ko lii ci nekk. Kon nit loo koy dénk, ki nga koy dénk war ngaa xam li nga koy dénk lu mu doon. Waaye nag fokk ñuy jëlale, suñ jëlalewul day metti rek. Waaw, pëndee bari rek. Waaw, ndax am na yoo xam ne amul lu muy jariñ, amul lu muy def. Waaw, day jur en. Am na loo xam ne boo ko doxalee day jur en te amul lu muy saafara. Te itam bu ñu xoolee ci melokaanu suñu borom yi, suñu borom moo ñu bind, sàkk ñu, moom ñu, digal ñu, tere ñu. Léeg-léeg lam digle nga lànk, léeg-léeg lam tere nga def ko, te mooy da caa amul muñ, da laa mbaa Yàlla bàyyi la, te mën na ci ak yet.
Melokaanu suñu borom woowu nag ci jaamam yi, kenn ku ne ña nga yilif, dangaa war a yor melokaan woowu ca ña nga yilif, di jëlale tey jéggale, day yombalal waaye du waaj yàq dara. Waaw, léegi nag mooy kenn ku nekk moom ak sa melokaan, kenn ku nekk na nga gis sa àddina, kenn ku nekk ak na ngay dox, kenn ku nekk ak sa personnalité. Waaye man daal, au fond du cœur, fayu moom baaxul, fayu moom baaxul, du tax am li nga bëgg te doo noppalu. Ndax sëñ bi waxoon na ko: kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Li gën, Yàlla wax na ci Alxuraan, wa in tax bu ngeen jéggalee nag moo gën. Soo jéggalee, Yàlla da lay fay tooñ nga, fay la muñ nga, nga am ci ñaari fay. Voilà, fayonte mu amul solo ci dara. Ndax ma Cheikh Sidi Massa mas na ma wax ni ma dama lay liggéeyloo te dama bëgg fa ñu jëm ñu àgg fa. Ngir fa ñu jëm ñu àgg fa nag, dama bëgg nga yóbbuloo yii: na nga dal, na nga teel teey, na nga muñ, na nga wér. Wér mooy nga dëggu ba pare am wéru yaram. Bi sëñ Basiru nelawee, mu woowa ni ma: sëñ Cheikh, yow dal gi nga àndal sa baay bi mu génne àddina ak ni mu la bëggee woon, ñëpp ak ñëw fi di ko wax. Man ko yaa ma waxoon naa dal, naa teey, naa wér, naa muñ. Mun ma ñeent yëpp de xam naa ni def nga ko, waaye dafa am bu ma ko bëgg a juróomeel. Man ko ban? Mun ma del jëlale. Loo muñ daf lay muñ loo, maanaam mbégte moo cay topp. Boo dalee doo neex a fëkk, boo teeyee njuumte du yomb ci yow, boo dëggoo wér, lu àddina yàgg-yàgg, lu ñu la berber dinañ mës a ñëw fekk si la, ndax alxaqu maa umarin moo koy waral. Loo jëlale it mu jël sa ginnaaw nga jàll. Kilifa dafa am aw melokaan wu mu war a yore, melokaan wu mu war a yore. Xam nga olof yi dafa am lu ñuy léeb, wante loolu sax su ma ci duggee day mel ni dafa am lu ma ci jublu, te man lu baax rek laa ci jublu. Waaw, waaye daal li nga xam ne moo ñu soxal mooy Sénégal moo ñu ñor, duñ ko génn mukk te amuñu feneen fuñ jëm, te moom lañu Yàlla sédde. Te Sénégal nag, suufu Sénégal fu dul Madinatul Munawwara ñëwul kenn, fu dul Madinatul Munawwara wala Baytul Muqaddas Jérusalem, Sénégal ñëwul kenn, ndax kenn gënu ko aw nit nag. Su biir suuf ñi fi nekk, Sénégal ñëwu ci kenn, kenn gën la ko aw nit ci biir suuf. Réew mel noonu suñ fa nekkee day réewu ngëm-ngëm, réewu ngëm-ngëm di réewu maanaam mu am maanaam boobu kii itam porte boobu naa ko génn, ndax boo ci waxee day mel ni leneen. Waaye li ma bëgg a xam, dañoo war a sant Yàlla, ñu boole suñuy xol, rafetal ko, fóot ko, boole suñuy xam-xam, boole suñuy doole ngir réew mi suqali ko. Mënuñu fu ay élection weesoo ñu nekk di xaste, di xuloo, di saagante ba élection ñëwaat fekkaat ñu fi. Loolu amul benn njariñ. Dañoo su fa élection weesoo, ñëpp boole seeni xalaat ak seeni xam-xam ak seen doole ak seen gis yu rafet, jàppale ñi fi Yàlla teg ba leneen ñëw. Amul njariñ wax critique, lu muy jariñ? Critique amul dara lu muy njariñ. Mi ngi mel ni mere xuloo, amul dara lu muy defar, day yàq rek.
Duñu waxtaan ba jeexal te duñu waxtaan diggante Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Sidi Mokhtar.
Cheikh Sidi Mokhtar kooku sama ndimbal la, day sama ndimbal. Sama baay dama ko bi ma jàngee ba ñëw ba dugg fonction publique, léegi ma dem doon ko siyaar yi parce que dafa feebaroon, nekk hôpital la daan teg. Bi ma demee siyaar ko ba génn, mu ma: Cheikh kaay, fekk sama décret mi ngi yor, mi ngi ma yor ak samay diplôme. Mu ne ma: damaa bëggoon njàng liggéey tubaab bi yëpp nga bàyyi ko, dem toogi Mbàkke, am loo war a liggéey sa maam. Njàngaleeb tubaab mi bàyyi ko te nga dem toogi Mbàkke, am loo war a liggéey sa maam. Mu jël diplôme, décret bi daal di koy xotti. Dégg nga, fàtte naa, c'était 93 loolu. Boobu maa ngi jógee États-Unis ñëw war a dem Genève. Ma toog toog Ba jógee fi dem Suisse, nekk fa ba 95 mu ñëw. Bi ma ñëwee am ko am benn jafe-jafe, man ko kañ ne wax ko sëñ Cheikh Mati lañ ko doon wax booba. Bi ma ñëwee ni ko kii daa amoon jafe-jafe ci léegi lii, moom ma yow loo ma wax dinaa ko def, ndax li ma daal damay fàttali war loolu ni ma booba léegi maa lay topp, waaye xam naa ne bàyyi nga lépp. Ci at moom nag dafa sama sëñ Bass Khoudia dénk ko Mbàkke Kajoor ak maa ngi bu nekk porte-parole am. Sëñ bi ni ko Cheikh mi mën na ko, ndax damaa am asma, mën na ko. Ci la ma Yàlla booleeg moom. Bi ma jegee def sama discours ci guddi, mu woo ma ni ma: "Cheikh, fa doon jànge?" Man ko: "Ah sëñ bi de, man maa ngi noonu rek." Mu ma kër sëñ Bara ba faaw teg naa ci sa loxo. Lépp lu muy def nag ci njabootu boppam di ma ko def loo, lépp lu mu soxla di ma ko def loo, buy bind lettre ma bindal ko. Njaboot ku ci feebar sax maa jël yóbbu sama kër, yóbbu faj yi indiwaat. Muy dem Màkka ñu ànd am 15 fan, may tëdd ak moom ci néeg mu lu bari mu xamal ma ko foofu, lu bari mu def ko ci man, wax lu ma loo xam ni ba àddina tukki du ma ko wax, waaye kuy xool sama doxin ak sama nekkin yaa ngi gis loolu. Waaw, ma ñëw nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom. Balaa ñu jógee foofu sax, biñ jógee Màkka ba dem ji dawaa ji ñibbisi, man ko man de sëñ bi Kaaba gi kër sëñ Bara, ku ma xam rek bind naa sa tur foofu, ku sama xel dem bind naa sa tur. Moom loo ci jublu? Man ko dañoo wax ne koo fi bind rek dana ñëw fii, dina aj si Màkka, dana ñëw Màkka. Mun ma génnal kayit, ma génn kayit, mu bind 15 ci njaboot gi ni ma suñ demee ko tàmbali at mi ñëw ñu tàmbali na andi yóbbu gi mu la yóbbu Màkka. Ci loolu la sababoo ma yóbbu ba yóbbu lu mat ñeenti 400 personnes yu ko mat, yóbbu nañ ko Màkka. Si ala Cheikh Cissé mi ci la bokk. Ñu ñibbisi, ñu nekk ca loole, mu gis bi ñu demee ci aéroport yi naar yi, sama diggante ak naar yi ku mën a seetlu la. Mu xool ni may jëflanteeg naar yi ci moom, teg ko ci benn chaise di wax ak naar yi ba ko sëñ bi kaa ñu dem. Loolu lépp ni ko mi ngi koy bàyyi xel. Voilà, defin wi daal. Ñu ñëw man nekk moom ca loola, mu wéy ba mu nekk xalifa général des mourides. Bi mu nekk xalifa général des mourides, ma ne ci wetam, ñu am lu ñuy jëflante ci biir loo xam du ma ko wax, du ma ko wax. Voilà, léegi mu am lu ma xamal. Wax naa ko Cheikh Ndiaye, sëñ Moussa da ko yónni woon léegi, ma ne ko sëñ Cheikh Sidi Makhtar, lu ma am moom la, lu ma fu ma àgg moom la. Ndax dafa am benn bis ci kër sëñ Touba, ma waxtaan ba pare, moom sëñ Cheikh la yàgg sa maam ji, xanaa tey da ngaa gis ak sa maam? Man ko yow yaay maam ji. Mu ne ma dama laa bëgg woon àddina bañ xam ki nga doon. Ma ne ko ginnaaw kenn laa rek, alhamdulilah. Sëñ bi, sama diggante ak moom àddina bi yëpp xam nañ ko. Musta am ci man sago, amu woon ci man sago. Kuy doomam xam nga ko, ku ko jege xam nga, kuy taalibe xam nga ko. Am na bis boo xam daa woote guy bind, ñëpp a ngi toog, dañoo dem ci mag Daaru Xudoos ba ñëw, njaboot sëñ Bara yëpp a ngi toog ak taalibe yi. Bi ma ñëwee man ko njaboot dem nañ ba ñëw, ñëpp sant nañ, dem nañ ci diw, dem nañ ci diw nangam. Mu daal ni damaa bëgg na waxtaan ak yéen njaboot gi. Waxtaan wi nag ci Cheikh Thioro mi rek lay jëm. Sëñ Bassirou moo tànn jox ma, ma samp ko. Ma jàpp ne sëñ Bassirou bu saa wutoon ab gitaar jox ma ko ma samp ko sax, ñëpp a ci war a jàpp. Mu ne lenn ci njaboot gi ñëw nañ fi wax ma ci moom lu ma naqari te bëggatuma ko dégg. Ma bëgg ngeen moytu ma ci moom, ma bëgg ngeen moytu ma ci moom. Ko xam sama samp di nga ma ci moytu, ku ci jàpp ne yaa gën a dëgër, ku ci jàppul moytu leen ma ci moom. Te boobu kenn desul ci njaboot gi. Am na beneen soxna bu ñëw bi ko sëñ ñaare bu seenee kuy ñëw day daal defar enveloppe ne su ñëwee bay dem nga jox ko ko. Soxna bi mu ñëwee daal di toog nuyu, daal di may déy ne ma damaa bëggoon nga wax sëñ mu may ma oto. Ma ne ko ma daal jël enveloppe bi ko sëñ bi dama la jox enveloppe bi te ngaa dem ba beneen yoon boo ñëwee ma wax ko ginnaaw jox yeewi na la te accès ko. Kooku ne ma Cheikh war nga bàyyi li ngay def, daal di may gëdd ci kanam sëñ bi. Waaye ba sëñ bi tojo bi mu koy pees bu siggiwul woon foofu lay des. Kooku bi mu ñëwee tegu ci weer faatu, te pourtant Mbàkke la sant. Nga xam ne musuta am sago ci man, noonu la meloon ci man. May musuma am sago ci moom nag, ba fi mu ne nii amu ci moom sago. Lépp may ma lépp, won ma lépp lu baax.
Sëñ Sidi Muxtaar ak jaamu Yàlla.
Maanaam Mosu cee am sago te daawu ci nege. Jëmm la joo xam ni mosumaa gis dëddu gi muy dëddu àddina, mosumaa gis ko dëddu àddina toroxloo noonu ci diggante ak boroomam. Teg naa sama bët ni muy toroxloo ci Yàlla, mosumaa gis ko toroxloo Yàlla ci noonu. Mu rek sama bët man. Dëddu gi mu dëddu àddina ci biiram itam mosumaa gis ko dëddu àddina noonu. Jeex gi mu jeex ci suñu boroom ak gëm geeg bëgg gi itam jéggi na dayoo. Bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga boo seetloo bi mujjee tabaski gi mujjee julli, dafa julli ji sama kaw la jàpp, sama loxo la jàpp ko pour mën a taxaw julli. Kon loolu image boobu doy na misaal fi ko ak jaamu Yàlla àggoon. Musu ñëw Jumaay Tuubaa ba sol ay dàll aussi, musu ñëw di julli si ba sol ay am mbaxanam tam. Fuñ daan noonu daan tekk taxaw. Donc nit la woon koo xam ni dafa jeexoon tàkk ci Yàlla, ragal Yàlla, wóolu ko, gëm ko, doyloo ko, may ko suñ baara gépp nag suñ borom jox ko ko. Mu nekk borom baatin boo xam ni kenn nattabliwul baatinam. Ku sant Mbàkke, ku sant Mbàkke ci yem, Tijaan ak murit ñoo ci yem. Kenn ku ne xamoon na Cheikh Sidi Mokhtar ni ko Yàlla def ci moom ci baatin. Gis nañ ay kilifa yi yoo xam ni maanaam faatoo leen dese woon daanaka, mu jëfandikoo ci ñoom ñoo xam ni bu fekkee ni dañ naan ëllëg dañ naan kii dafa dekkal. Waaw, te loolu mi ngi ko jëlee ci waajur Cheikh Mouhamadou Bara, ndax waaye lépp suñu borom la, suñu borom mooy maye, waaye loolu lépp mosu koo gis. Waaye nag nekk taalibe Sëñ Tuubaa, murid saadiq boo xam dafa gëm jeex ci sëñ bi. Waaye nit la woon koo xam ne man sama diggante ak moom maanaam dafa mujjoon mel ni diggante maam ak sëtam. Waaw, dafa mel ni diggante maam ak sëñ. Su ma ñëwee, su ma wéerul ci moom sax laal ko, day mel ni, waaw, day mel ni ñëw ma ci moom. Mu joxoon ma cër boo xam ni li fi ñëw ma du ubbi, te su may dem, su may wàcc muy tëju ba ma ñëwaat, ndax cër bu mu ma jox. Waaye nag du woon sama jëmm, waaye jëmmi sëñ Basiru la ma doon xoolee. Kon nag mu liggéey liggéey bu am solo ci njabootu sëñ Baara gi, liggéey liggéey bu am solo ci yoonu murit, liggéey liggéey bu am solo ci réew mi, ci lislaam bi, àddina bépp seere ko. Mu benn la ñëpp, dimbali ñëpp ba ñëpp bëgg ko. Yàlla ko Yàlla fayal bi barke Rasul alayhi salaatu wasalaam. Incha Allah. Waaw, ñu ngi koy waajal. Xam naa du sori le 30 novembre, du ko sori. Fi mu ne daal 2 weer rek moo ci des fi mu ne nii, incha Allah moo ci des. Ñu koy waajal ni ñu ko daan waajal rek, parce que yéen a ànd ak yéen nañ ko daan àndee.
Bu ñuy dëgmal Mbàkke Kajoor da ngay am beneen mbégte.
Waaw, parce que kañ koy defal ak dénk giñ ma ko dénk muy aw sas, ma bëgg mu jag. Damay am maanaam damay maanaam Pastef bi lay boole ak jom ji ak bëgg-bëgg bi moo war a mu feeñ sama kanam. Waaw, loolu rek la. Gisoo ku fi ñëw, loolu laa lay ñaanloo. Waaw, naa ci am lu ma ci def ak wér rek ba sëñ Moussa amee ko li mu ko bëggee. Waaw, ndax sëñ Baara nag moom mooy sëñ bi. Waaw, bisam mooy moom mbaa Yàlla nit ñi. Bisam mooy bis bi nga xam ni ci la ñëpp amee liñ bëggoon ci suñ boroom. Kon bis boobu su ñëwee nag ñu dénk ñu ko, du lu tuuti. Moo tax dañ koy teel a waajal bu soobee Yàlla.
Bismil ilaahi yanmulu.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.